Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini. Mbokki àdduna bi, mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu ñépp, di baalu àq ñépp, di ñaanit Ramadan mubarak. Yal na Yàlla barkeel. Dugg nañu ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ci génn nag alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla di ñu nangul koor yi, xiif bi ak mar bi yépp, Yàlla nangul nu ko. Nawaafil yi, te mooy naafile yi ñuy def, as sarxe yiñ ciy génne yépp, yal na Yàlla nangul nu ko te fulal nu ko. Di ñaax mbokk yi, as-sawm mooy nga tëj sa làmmiñ, doo wax lu sa yoon nekkul. Loolu mooy baatu as-sawm, loolu lay tekki. Ramadan nag mooy këriñ boo ko lakkee ba mu nekk dóom, loolu mooy ramda. Léegi nag ñu ni shahru ramadan, weer wi nga xam ni dóom la, ndax lu tax dafay lakk bàkkaar ni safara di lakke këriñ ba mu nekk dóom. Kon weeru far bàkkaar la. Ci kaw nag nga respecté nii la ko sa boroom subhanahu wa taala wax ko, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Yonent nee na Yàlla du soxla kooru koo xam ne lekk ak naan kese la bàyyi, li ci des yépp bàyyiwu ko. Kon dañu bëgg nit ki su kooree mu yar bëtam ba du xool lu jaaduwul, mu téye làmmiñam ba du wax lu yoonam nekkul, respecté julli yi juróom yooyu yëpp nag, même bu dul koor sax danga ko war a def, waaye da nga respecté julli yi juróom te di ànd ak njàpp. Naafile yi gaa bokkul ci weeru koor wi, ndax suñu waxee ni bokkul ci weeru koor wi mooy boo naafilawul du tee nga am koor. Wante nag weer wi tuyaaba bi dafa bari, te Yàlla bëgg naafila lool lool lool. Ñu ni comme weeram wi nga xam ni mooy shahru ramadan al mubarak, su boobaa nañuy xërtal nit ñi ñuy yokk seen jaamu Yàlla, di yokk seen qiraat al quran, di jàng al quran. Su guddi gi jotee ñu def seeni nawaafil, ndax tuyaaba di gën a yokk. Ndax àddina dañu fi jaar rekk, adduniya mooy dund gu gàtt gàtt gàtt, loolu lay tekki. Mais Iblis moo waxoon Yàlla ni ko dinaa fexe ba aadama doomam yi àjjana bay seen kër, danaa fexe ba dootuñ fa delluwaat. Mooy danaa changer seeni idée, bëggal leen loo xam ne amalu leen benn njariñ, loo leen mën a tere man danaa fexe bañ def ko. Ndax àjjana moom Iblis moo doon ingénieur bi ko jiite woon. Am nañu wax ni sax àjjana Parcelles Assainies la, amagul tabax. Jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla mooy tabax sa kër ca àjjana. Loolu tax ñuy bëgg nit ñi ñuy góorgóorlu di bare jaamu Yàlla pour bu koor gi ñëwee. Ndax fi mu nekk nii tey Ku fi am ay kër yu bare, am ay étage immeuble yu bare, ku nekk bu sañoon am ko. Te fii muy dund gu gàtt, fële wax ma nag dund goo xam ne moom dund gu dul jeex la ba faw. Kon loo fa am ci ay kër lu mu bari bari rek doyul. Loolu moo tax ñuy sonnaloo nit ñi ci bu weer wi ñëwee ñuy gën a góorgóorlu di jaamu Yàlla ngir seen tuyaaba gën a yaatu. Tey nag ñu ngi ci koor gi, événement yi bare na, xew-xew yi bari na, lu nekk doomu aadama yi ñu ngi koy wax. Wante Yàlla nañ Yàlla defal ñu sutura te sàmmal ñu suñu njaboot ba lépp luy xeetu mbonteef Iblis moo koy créé di ci bëmax doomu aadama yi. Xam nga boo gisee ma indi bëmax, nit ki buñ ko bëmaxee fa muy daanu taamuwu ko, ndax dañ la bëmax taamu, amoo pexe, foog nga daanu ci. Te Iblis ñu ëpp doole fuuf, ndax law kaana bil ilmi min duni tuqaa sharafan la kaana afdalu xalqillaahi iblisu. Su doon xam-xam rek mooy tax nit gën, kon Iblis ay gën ñépp. Ku dul Yàlla, Iblis la ëpp xam-xam. Ku dul Yàlla laa wax, waxuma ab yonent. Yonent yi lu tax ñu am sens, Yàlla daf leen defal nubuwa. Nubuwa mooy contrecarrer seytaan ba du mën a am accès ci yow. Lenn rek la man nga am mbooloo mu fexe ba jaxase mbooloo mu, mbooloo mu juboodiku. Noonu la doon def ba ñëw ci saxaaba yi ak naafeq yi ñu dëkkaloon ca Madina, ka ci gënoon a mag gën ca siiw muy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, nga xam ne naafeq bu mag la. Xam ne bi mu génnee àddina, ndax dafa ñëw ci yonent bi, dafa Abdullah Ibnu Ubay dafa feebar. Bi mu ko seetsee, Abdullah ni ko: "Sang bi, seet si nga ma, sama feebar bi xam naa ni duma ci jóg, mais li ma bëgg mooy bis bu ma faatoo nga jullee ma." Yonent bi nag waxu ko waaw, déglu na ko mu wax ba demam jot mu dem. Bi yonent bi demee tuuti, mu yónni benn ndaw ci yonent bi ni ko: "Dama bëgg mu jox ma yéreem bi mu daan sol, ma jiitloo ko, ndax su ma faatoo ñu sànge ma ko, ndax Yàlla yërëm ma." Li muy nekk nekk naafeq, xam na ne yonent bi léppam Yàlla la. Yonent bi daal di jël alxamisul fawqaani, xamisul fawqaani comme lii ma sol nii, muy jalbaab wala aljubba. Mu daal di jël benn malafa, maanaam li mu daan teg ci kawam, yónnee ko Abdullah ibn Ubay ni ko: "Nag man waxuma bi mbubu ma muy sol ci mu sax ci di taq ci ñaqam laa bëgg." Umar ibnul Xataab ni ko: "Doo ko ko jox." Ni waa ji: "Demal yóbbu loolu, doo kooku kenn ku ko jox." Bi Yàlla dogalee mu faatu, ñu ñëw tëral ko pour war ko jullee, te yonent du jullee naafeq. Mu daal di Xusayfatul ibnul Yamaan, moom itam moom du jullee naafeq. Moom Yàlla daf ko may mu xam képp kuy naafeq, moom xam na la. Moo tax bu dee naafeq ñu bare ci saxaaba yi, bu ñu gisul Xusayfa ci biir jullee gi, dañ naan nekkoon kii naafeq, ndax Xusayfa ñëwul. Bi mu ñëwee, Abdullah Ibnu Ubay ñu tëral ko war ko jullee, te neewoon na yonent bi: "Ñaan naa la nga jullee ma." Bi yonent bi ñëwee ba taxaw tiim ko, Umar ibnul Xataab moo ñëw. Umar nee na sax sama dënn xaw naa koo teg ci dënnu yonent bi, dox digganteem ak néew bi, ni ko: "Kii moom doo ko jullee." Te doom jaa ngi taxaw de. Mu ni ko: "Kii doo ko jullee mukk." Ñu ni ah, mu ni ko: "Mukk du ko jullee, kii yéeféer la, baaxul." Directement ci diggante boobu rek Xam naa yonent ni tekk, Jibril ñëw ni ko sa boroom nee na wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, bu ko mas a jullee mukk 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 mukk, wala taqum ala qabri, bul demit ca bàmmeelam di ko fa ñaan, ndax kéefër la. Bi alquran wàccee nag daal di dëggal waxu Umar, yonent bi gën a yeeweeku tabaarakallaahu. Moo tax këru nitu Yàlla gu nekk am fa ku mel ne Umar Ibnul Xattaab dafa am solo, waajib la.
Waajib la.
Fa tabaarakallaahu. Kon naafeq yooyu ba léegi ñu ngi ci jamono tey lañu gën a capable. Bu njëkk ba sax daanaa wax mooy waa ji ma ne ko noonu naafeq daal, ñu baal ma, mook politicien soriwuñu ay jikko, ndax naafeq toujours dafay wax loo xam ni gëmu ko, intérêt am daal lay topp, fu ko intérêt am joxoñ, su mënee nekk su mënul nekk dana fexe ba baaxal ko donte baaxul. Fa tabaarakallaahu. Te naafeq piir du mbañ ku ko mere, fu mu dem dafa bëgg a ñëw ànd ak ñoom. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci naafeq ak lu ko niru yépp. Te suñu réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi sutura bu baax. Nii ñu nekk ci biir koor gi Yàlla nañ dem ba ca kori ga, te Yàlla nañ ko yàgg a fekk te di ko tal. Di gërëm El Hadji Masay Jong tabaarakallaahu ak suñu mbokk Sidi Sëy bu met Babacar Sëy tabaarakallaahu, di suñu kóllëre, ak Haruna Diouf ak Mouhamad Jonn marocain ak Guèye Saltige tabaarakallaahu. Ah, ñoom it ñu ñuy wettali ci guddi gi. Di gërëm nag soxna Kumba Guèye fii ci Kolobaan, suma jigéen la bu baax ku am kóllëre, ak Ndey Astu Sow, soxna Kumba Guèye ak soxna Ndey Astu Sow di ay wóllëre, di samay jigéen yu baax. Maa ngi leen di ziyaare, di ziyaare suñu secrétaire di Ndey Jéen ak képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daara fajtal. Di nuyu góor ñi ci daara fajtal, di nuyu jigéen ñi ci daara fajtal. Su ko defee kon soxna Ndey Jéen, yow la ñu jox responsabilité góor ñi ak jigéen ñépp, na nga leen ñu jotal suñu nuyoo. Soxna Sëriñ Sàmba Ba, sama Sàmba Ba, sama xarit, yal na Yàlla teeroo ko jannatul firdaws maa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Sëriñ Sàmba Ba, yal na àjjanay firdaws nekk dëkkuwaayam. Maa ngi koy nuyu moom soxnaam ak njabootam gi mu fi bàyyi yépp, ak fay mi nga xam ni maag moom ñoo bokk nekk ci rajo bi, tabaarakallaahu, di liggéey fii ci mairie bi. Kon fay, maa ngi lay gën a ñaanal suñu mooy sa nijaay, man nag di sama xarit, ndax dama daan wax Samba Ba mu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Niang ak Samba Cissé mu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Fa tabaarakallaahu. Kon nag di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu, muy ku góor muy ku jigéen. Di nuyu nag ku baax muy Saw Ixlaas. Xam nga Sidiya la tudd, Sidiya Sow, mais bëgg gi mu bëgg al ixlaas, te ixlaas mu gën ci alquran. Moo tax ma ne sëriñ si ismu jalaal mooy al ixlaas. Qul huwa allahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku mooy ismu jalaal. Beneen bële nga xam ne nag Suqraat a ko def, ñu koy tuddee ismu jalaal, xëy na mën a nekk jalaal, mooy ahamun saqakun xala un yasun, xëy na mën na nekk jalaal. Man nag damay wax ni ku ma wax ma ne de man duma ko sikkar, man duma ko sikkar, duma am jël sama temps mukk naan ahamun saqakun xala un yasun, ahamun saqakun, aw ma jot googu. Kon li nga koy defee nga dem jàng alquran moo ko gën fuuf, gënantewul ak moom sax nag, gënante wuñu, dañu gënantewul. Kon moo tax ñu jël ixlaas tudde ko Sow Ixlaas. Yàlla na tur uyu boroom.
Te jafe-jafe àddinaam it Yàlla na ko ko Yàlla teggil. Te képp ku ko wax soxla mu dugg ci su nopp Sidiya Sow, soxla boobu Yàlla na ko Yàlla faj ci anam ba mu gën a rafete ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey maa ngi nekk ak Aboubacar, ah, Aboubacar Mbeñi, waaw, Aboubacarin Mbeñiga At-Tijaani, am déet?
Waaw.
Aboubacar Mbeñiga At-Tijaani tey mooy suñu invité, incha Allah. Su ko defee nag danañu andil sama mbokkum Halpulaar la, mais Yàlla dogal na Halpulaar mooy làngam, mais suñu loxo bi muy loxo olof nga xam ni daanaka bare na ci Sénégal, ñëpp dañ ko xaw a mokkal. Kon ñun ñoo ko bokk, kon olof ñëpp ko bokk, ñëpp bokk olof. Yenn saa yi nga dégg ko naan olof amul, déet, moom moo amul, mais olof am na. Waaw, ndax dafay làng boo xam ni soo ñëwee dafa lay adopté ci boppam, nga jël jikkoom, ndax ñun ñëpp ku topp suñuy maam da ngay delluwaat ci Halpulaar. Waaw, su ko defee te man dégguma dara, min nanaani hay dara. Waaw, mi nani seede seede seede. Di fàttaliku nag sama jigéenu bopp, di sama sëriñ, di soxna Fadima Taal bu Cerno Muntaga Taal, sëtu suñ maam Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu. Kon soxna Fadima Taal maa ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ñaan Yàlla mu yokk ko wér ak sutura ak njabootam yépp, ba nga xam ni kii Cerno Muntaga, kii Cerno Madani nga xam ni tey mooy xalifa kër maam Saïdou Nour, Saïdou Nour di wëllëre, di taalibe ci Sayyidil Haaji Malik Si radiyallahu taala anhuma. Yal na Yàlla dolli sutura bu baax, yokk xéewal.